ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 28 ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru mee ci atum 2022. 28 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ju nekk nag dees cee tere ak watandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. 28 ci weer wu nekk deesu ca tukki, deesu ca yeggale ab sëy. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la. Allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku wax subhaanallahi wa bihamdi 100 yoon ci benn bis, ñu sippil ko ay ñaawteefam ak donte dañoo bari ba toll ne duusi géej gi. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala subhaanallahi wa bihamdi fi yawmin mi'ata marra xuttat xataayaahu wa in kaanat misla zabadil bahr. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما الأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما الأسى كالكدي. عليك بخير.